Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di salmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaakonam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom. Sunu salaatu tey nag mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ala saa'iri al anbiyaai wal mursalin wa ala alihim adada kamalillahi wa kama yaliqu bi kamalihi. Kon salaatu gi rek lañ fas yéenee ànd ak yéen. Mu tàmbalee ko ci allahuma, woo Yàlla mi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal ko. Allahumma mooy maana yaa allahu, ya onni daage lañ xasaf wottee ko mim bi. Kon Yàlla nga julli, te jullig Yàlla ci yonent bi mooy muy tàgg yonent bi ca almalaul ahla. Waaye wasallim, Yàlla nga dolli ak wóolu, wala Yàlla nga ko dolli alxifs ak aafiya ak tumaaninatu. Waaye wa barkel, wa barik, na nga barkeel, na nga barkeel ci ala sayyidina Muhammadin wa ala ci sunu sang Muhammad, nga xam ne mooy sangub doomu aadama yépp ak ay ñoñam. Waaye wa ala saa'iril anbiya, ak mbooleem ñi Yàlla déy, wal mursalin, ak ñim yónni, wa ala alihim, ak seeni ñoñ. Julli gi yépp na àgg ci ñooñu. Adada kamalillahi wa kama yaliqu bi kamalihi. Loolu lim la boo xam ne ni defu ko takk, defu ko lim, ndax kamalillahi mënu fi ko takk, mënu fi ko lim, mënu fi ko peek. Kon julli gu bari rek maanaa bi loolu la. Kon na nga julli ci yonent bi julli lim boo xam ne daal kenn xamul nu mu toll. Kon dafay tekk rek lim boo xam ne laa mahdudiya la. Kon siixa bi ñu ngi noonu, teggin yu mat sëkk ak suñ borom. Waaye sumoliya dafa yaatu moom salaatu bi, ndax yemul ci yonent bi rek, waaye dafa yaatu ba ci mboolem anbiyaw ak mursal la. Kon siixa bi am na solo, di wane bari moom salaatu nabi ni mu bare, nga xam ne mënu fi koo takk, mënu fi koo lim. Kon boole nga nag julli ci yonent bi ak mboolem yonent yépp. Ba tey siixa bi day joxe barke ci jëf, di joxe barke ci dund, waaye di dàq ak càggante. Bokk na ci lim yi ñu koy wird, kum neex di ko sikkar 100 yoon, muy lim bi, wala 92 nga di ko wird, wala 66, wala 313, wala 489, wala 1000. Kon lim bi rek boo ko waxee benn nag, wax nga ko, daa mel ne julli nga ci Yàlla, julli nga ci yonent bi lim boo xam ne xayrul mutanaahi la, kenn xamul fu mu toll. Kon siixa la boo xam ne mutlaqatun min haysul hadad, siixa bu boole yonent bi ak mboolem anbiyaw ak mursal. Képp ku ko wax bi sidqin, ci dëggal, dana ci amee cofeeluk Yàlla ak cofeeluk mboolem yonente yi, ba noppi am ci nag wërsëgu yaatu, dënn bu ubbi ak njëggaluk bàkkaar. Kon daal siixa bi mi ngi ne siixa bu am solo la, bu gànjaru la. Kon mën nañoo yem fi beneen jotaay ñu ñëwaat ak yéen ci geneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.